Gi xibaar bu tiis bile daal di wàcc ci ngoon, mu di kon génn àdduna ak Bassirou Diop. Kenn la nag ci ñi nu jàppoon ci campagne bi, moom mile bokk ci garde corps yi Barthélémy Dias, ñu tëjoon leen ca kaso ba nekk ca Ndar Géej. Ousseynou Diop.
Bassirou Diop mujj na daal di faatu. Moom mi ngi woon ci maison d'arrêt et de correction bu Ndar. Ñu daal koy indi bi mu amee jafe-jafe ci hôpital régional bu Saint-Louis. 6 fan ci weeru janvier ci atum 2025 nag la leen waroon a wax li nga xamante ni mooy seen verdict, waaye nag moom du ko fekkee. Garde de corps bi bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom la ñu téye woon, ñu toll ci 80, ñu doon jàmmaarloo ak ay commerçant yu nekk ca marché Ten Jigéen. Ci hôpital régional bu Saint-Louis la daal di génnee àdduna. Moom bokkoon na ci ñi nga xamante ni ñu leen arrêté woon ci àllukaañ 12 fan ci weeru novembre ci atum 2024. Procès bi nga xamante ni nag amoon na ci fi nga xamante ni mooy chambre de commerce bu Ndar, moom Bassirou Diop bokkoon na ci ñi nga xamante ni teewoon nañ. Ma nga doon dox sax dox bu metti, ñu gis sax ni ñaari yoon ñaanoon na génn. Bassirou Diop jamono jile néew ma ngi ci hôpital régional bu Ndar. Ci procès bi nga xamante ni amoon na 2 fan ci weeru décembre ci atum 2024, maître El Hadji Diouf bi nga xamante ni moo leen doon layoon xamale woon na ni ñu ci bari ci ñoom dañ leen torturé. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Jaajëf Ousseynou Diop. Moom Bassirou Diop mi ngi fekk baax fii nii ci Médina ak njabootam nekk ci njaqare. Waaye juróom wu jigéen sax nee na tey jii la yëg xibaar ne dañoo tëjoon doomam jooje. Bàyyi na ci ginnaawam nag ñaari soxna ak ay doom. Reportage ca kër ga ak Mouhamadou Abba Bayo.
Gëm naa Yàlla bu baax, dama jooy ba sonn, ma xam ne loolu moo neex Yàlla.
Naqar ak tiis lañu fekk ca kër famille Diop, Ndiaye ak Ndour gannaaw génnub àdduna seen doom bi di wuyoo ci turu Bassirou Diop, nekkoon ancien militaire ak garde du corps bu Barthélémy Dias. Maam Coumba Ndour mooy waajuru Bassirou Diop.
Sama doom bu góor la, moom laa jëkk a taawloo. Militaire la woon, jóge ci ministère mu garde. Xama woon sax tëj nañu ko, xaw ma ko, maa ngi koy soog a xam. Ma ko xamoon man mi bari paxe dinaa ko dem lijjanti, te mu ñëw rek ñu ne ma gaañu na. Léegi bu muy dem Ndar, mu ne sama doom na ko indi yére, indi ko forote, suma diggaa ngi metti ak sama tànk, loolu rek laa am. Ñu xëy buur mi di sama doom ji wax: "Ah yaay, digu loolu xam ma ne ko jàmm la wala du jàmm?" Mu ne ma: "Yaay, bas tax gaañu." Mu tudd Yàlla, alhamdulilah rabbil alamin.
Bu ñu sukkandikoo ci Maymuna Njaay, raq ci Bassirou Diop, magam ji mësuleen jàmbat benn feebar.
Ancien militaire la quoi, mais garde corps la doon def. Moom Barthélémy la doon garder. Moom daal mu ngi wax sama frère bi naan ko booy ñëw nga indi ma frotté ndigile ak tànk yi daal, loolu la doon jàmbat. Mais à part ça moom amul woon benn feebar boo xam ne ñun daan nañ ko gis ci moom. Moom mosuñu jàmbat feebar. Moom guerrier la, du feebaree sax kenn du ko xam.
Bassirou Diop ay atam toll ci lu ëpp 50, amoon na ñaari soxna ak ay doom. Maymuna Njaay moo ñu ko xamal.
Waaw, am na ñaari jabar ak ay doom. Nit ku baax la, jàmbaar la, moom liggéeykat la. Ñun mosuñu ko xam ci lenn lu dul liggéey. Lii la daal la ñu xam si moom, yeewu rek ñu ne ñu ci prison ba la gaañoo.
Ci fàttali, Bassirou Diop mi ngi bokkoon ci élément de sécurité yu Barthélémy Dias yu ñu tegoon loxo ci 12 fan ci weeru novembre ci atum 2024, gannaaw ay fitna ci jamonoy campagne électorale bi ca Saint-Louis.
Mahamadou Abba Bayo. Barthélémy Dias moomee mu doon garde, moom mooy maire bu Dakar, nekkoon itam tête de liste bu Sàmm Sa Kàddu. Génne na bataaxal nag ngir naqarlu bi lépp xibaar ne ceew tiis la nekk bi mu ko yëgee, daal di nag dal bu baax ci kaw nguur gi fi nekk. Gis ni itam génn àdduna ko Bassirou Diop bile mooy ñaareelu naqar ci ñañu tee ca kaso ba toll ci fanweer ak toll ci 83, ndax ne ca ñooñee am na ci koo xam ni waay juróom wu góor daal dinay faatu ci ginnaawam. Tax nag mu ni lii am ci réew mi doy na waar, di sàkku itam ñooñu pour ñu daal leen di bàyyi ñu ñibbi seen kër. Kile di Thierno Bocoum itam fari ci ñoom def na ab bataaxal ngir naqarlu mbir mu ni mel. Dinañ leen toppal boobule xibaar ak suñu ndaw la ca Ndar Géej di Ousseynou Diop. Ñu wax ci ndaw yi nga xam si itam ci campagne bi jàppoon nañu leen. Li ko sabab moo di kile di maire bu Maabo, moom it bi mu doon campagne am na ci waxtu woo xam dañ koo xaañoon. Ñooñu ñu ca tuddoon nag dañ leen a jàppoon, gannaaw ba nag mujj nañ leen a bàyyi ñu ñibbi seen kër. Ndaw ya nga xam si nag ñoo fekk baax foofee ca Maabo ñoo génnoon tey ji di ñaxtu ngir ne leeral mbir ma ak na mu demee dëgg-dëgg. Ousseynou Sakho moo sàlloo seen kàddu, ñu teewlu ko Ndeye Awa Bey.
Dañ say ñaawlu mooy li nga xamante ni amoon na ca ki nga xamante ni moo leen accusé. Depuis lors ba léegi moom mu ngi nekk di wax ne porté wul plainte, deful dara, te mosu sa ñëw taxaw fii nga xamante ni mooy tribunal bi. Donc loolu rek day wane ne dangereux, nit ku dangereux la ñu am sunu kanam.
Parce que bu fekkee ne da ngaa njabooti ñëpp, ñëpp bokk say njaboot, lépp looy digleeg ñoom wala nga koy def rek war nga ko mën a xalaat. Ah, wax dëgg Yàlla, mën nañu wax ne am na lu leen tribunal toppee, waaye duul sànni xeer, duul leneen. C'est parce que lu demee ni menace de mort loolu la. Waaye amul solo. Li amoon solo rek mooy booy yi ñoom seen bopp, adduna yëpp xam ne li nga xamante ne lañ leen jiiñ muy sànni xeer ci stade Maabo, amul benn preuve boo xamante ni tey ñi accusé ñoom andi nañu ko fii ci Maabo wala ci tribunal bu Kaffrine. Parce que depuis 10 jours booy ñoo ngi fi. Yàlla def ñu génn. Le maire Aliou Cissé nag, wax dëgg Yàlla, bett nañu, bett na Sénégalais yëpp. Donc bu ñu ko joxee mairie mu war koo liggéey, naka liggéey.
Maire ba Aliou Cissé moomee, Aliou, jéem nañoo jokkoo ak moom ci RFM waaye antuwul. Njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye daal di bind bataaxal ci page Facebook am di leeral ne tey jii dalal na ca Qatar ga mu nekk jamono ji ci tukkim nemmeeku ki la di Karim Meïssa Wade, ci ay waxtaan yoo xam si nag nee na lépp lu yitteel réew mi la ak langue politique geek wàllu koom gi ak réew mi ak ni muy doxe. Ci fàttali nag, moom Karim Wade, élection falum député yi ñu weesu mi ngi ci àndoon ak waa APR ci kuréel gi ñu duppee coalition Takku Wallu. Ngeen di wéy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 8 simili.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Mbëbës wax ca jot na. Ki nga xam si moo jiite Promojet daal di koy xibaar ni ki tey jii, wax ne nag dina ci am pàcc boo xam si diir 15 weer moom dinañ ko tëj ngir nag joyanti ya fa nekk. Sophie John Sène ak Aminata Ba.
Ki wax Kër Massar tey wax décharge de Mbeubeuss, te ñun tamitam en tant que ndaw ministère bi, ñun la ñu jagleel liggéey bi nga xam ne moom la ñu war a tàmbali ci décharge Mbeubeuss pour xool nu ñuy def ba mu doon loo xam ne du continuer di jur loraange ci askan bi. Donc depuis 10 ans mën ngeen comprendre ne processus am na lu ñu entamé pour fermeture bi partiellement, mais mën ngeen comprendre aussi depuis 50 ans décharge mu ngi fonctionner. Donc mu doon ay gàllankoor yoo xam ne ci wàllu wërgu yaram, ci wàllu environnement tamit mu ngi koy causer population bi. Donc ñun en tant que Promojet tamitam ñu ngi ciy liggéey avec ministère bi ba nga xam ne fii ñun taxaw nii entreprise bi nga xam ne moo war a commencer liggéey boobu recruter nañ ko, ak entreprise boo xam ne moo war a contrôler liggéey boobu tamit ñu ngi sur le terrain. Ñu ngi waajal d'ici mois de janvier ouverture officielle bi nga xam ne nar nañ ko def pour démarrage officiel des travaux au niveau de la décharge Mbeubeuss. Te dinañ ci am un centre de tri et de transfert, dinañ am tamit zone compostage bu ñuy permettre partiellement ñu mun a fermer décharge bi léegi en attendant que yeneen yi continuer di fonctionner pour ñu trouver ci une solution pérenne par rapport à ça.
Bésu set setal bi tey jii kon lañ ko amal fépp ci réew mi. Ca Kër Massar fa la jëwriñ ji ñu dénk wàllu dëkkuwaay yi daal di nekkoon, Balla Moussa Fofana, prox ndollu ca ngir nag woo askan wi ñu gën a dugal seen loxo ci set setal seeni gox, waaye itam wax ñi leen di maire yi ñu daal di cay jiitu. Maire bu Kër Massar nag daal ci prox ndollu ngir nag sàkku ci kilifa yi ñu daal di xoolaat lotissement ya foofee ca gox ba, ndax jàpp ni kon Kër Massar dañ koo tibb bu baax a baax. Minata Ba.
Dafa dëkkuwaay bi ci Kër Massar ba mu mucc ayib dafa nag war a nekk ab défi boo xamante ni collectivité territoriales yi ak askan wi dañ ko war a joyanti, bu ñu sukkandiku ci ministre bi yore wàllub urbanisme di Moussa Balla Fofana.
Mooy sénégalais bi moom dëkkuwaayam, taxawu dëkkuwaayam, investir ci dëkkuwaayam ba noppi nekk gardien wu dëkkuwaayam. Loolu lañ ci jub. Ñu lancé challenge wax ne quartier bu ne ci bés bii na commencé taaral setal pour ñu xool ban quartier moo def ay aménagement yi gën a rafet. On a eu 500 inscrits, 500 quartiers à travers le territoire national.
Agent yu AGETIP daal di participer itam ci bile journée set setal. Ñoom nag ñuy defar pavage ci axe yu Aynou Mady ak bu village bu Kër Alaaji Paate. Amadou Guèye di coordinateur programme pavage ci AGETIP.
Bu setal bi passé tey, dañuy continuer di liggéey. Donc am nañ beneen chantier bu nekk aussi au niveau de Alaaji Paate. Mu am benn tali boo xamante ne nii dana permettre tey foofu dundaat, drainage des eaux pluviales bi nekk une réalité.
Maire bu commune bu Kër Massar Sud di Mohamed Bilal Diatta, moom nag lim bëgg moo ñu daal di xoolaat découpage administratif bi ngir mu gën a mën a doxal ci commune bi.
Maa ngi lay ñaan nga dugal ma fa ay canalisation pour Alaaji Paate yëpp ak Kër Massar yëpp ba Sonarak ma canaliser ko. Mais deuxième ñaan bi ma lay ñaan, di ko ñaan le président de la République, suñu inconvénient ak Mbao C'est pas normal. Li nekk ci forêt Mbao bi yëpp, Kër Massar Sud ko moom, te loolu nañ ko delloo population bi.
Ci biir juróomi ñaareelu édition journée bi ñu jagleel seetal suñu réew, ministre bi yore wàllub urbanisme daal di woon ak entreprise yi nekk ci secteur privé bi ñuy dugal itam seen loxo ci lu gën a ñoŋal dëkkuwaay yi, jaarale ko nag ci defar ay espace.
Sport weekend dañu koy daal di tàmbale football championnat local, wutali ji fi nga xam ne moom di ca stade Diagali Bakayoko, foofu nga xam ne ñu ngi fa doon woyal juróom-ñaareelu bëccëg bi. US Gorée ñu jàpp ni moom leader bi day daal di des ci boppu classement bi gannaaw ba mu amee ndam ci kaw AS Pikine 1-0. Ki nga xam ne moom moo di Michel Grégoire Sène moom mooy dugal menn mbiu boobu jogante. Mënees nañ ci teewlu seen entraîneur di Alimal mi jàpp ne daal wax titre jamono ji du ci waxagum dara, day wëyal rek championnat bi. Ñu teewlu ko ci micro Youssouf Bodian.
Ñun dañu amoon ay kii ñeneen 5 ans gagné wuñu. Man leen mais dindi leen loolu seen bopp, parce que football day am ni ngay ne mooy sa bête noire, mais tey da ngeen di ko dindi, dindi leen, fexe leen ba yéen écrire leen l'histoire, dindi leen ko, parce que moo tax ñoom ni ñu ñëwee engagement beeg yëpp gis nañ ko ci première ba dernière minute. Dekk nekk nañu à 10, mais ils ont tenu, donc xeex nañ ci bal yëpp, nous sommes battus sur tous les ballons. Donc man lu may wax ci loolu, nañu continuer di gën a liggéey rek, ñu xool match par match, après on va voir.
Justement, première place bi noonu ko apprécier un peu.
Dañu sant Yàlla rek, mais man lu ma leen di wax la rek, mais c'est un championnat, rien n'est encore joué.
Moo doonoon Alimal, entraîneur US Gorée. Ci seen boor waa AS Pikine, rawatina seen entraîneur di Lamine Diagne, li muy jàpp rek moo di ay ndawam tey dañ ci nekkul woon benn yoon, moo waral bile défaite daal di am. Ñu teewlu ko itam ci micro Youssouf Bodian.
Di wax rek match football en général Ligue 1 soo ko bëggee gagné, bu weesoo les considérations technico-tactiques, dafa am ay attitudes yoo xamante ne moom la équipe bi war a am sur le plan collectif comme sur le plan individuel. Mais malheureusement tey équipe bi dafa manqué yenn attitudes yi. Boo xoolee en premier mi-temps, Gorée mooy gagné les premiers ballons, mooy gagné les deuxièmes ballons. Ñoom ñoo ñu gën a agressif, ñoo ñu gën a bëgg match bi. Mi-temps dama leen wax ne yéen a ngi nekk di perdre match bi sans le savoir. Effectivement, c'est ce qui s'est passé, parce qu'on a été très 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 naïf. Ballon boo xamante ne ñun ñoo ko perdre, amul ñun ñoo ko moom, amul benn danger. Sa prise de décision yéex, nga fexe ba wàññi këf ballon bi, après nga def faute. Faute boobu indi bii bi, manque de concentration ci coup arrêté bi ñu encaissé. Donc ce sont ay choses yi nga xamante ne da nga koy commettre, ay faute ngay commettre, après da nga koy payer cash. Malheureusement dañoo commettre benn faute, alors dañ ko payer cash.
Gorée kon gannaaw ndam gi mu am ci kaw AS Pikine 1-0, des ci boppu classement championnat Sénégal ci wàllum Ligue 1. Mënees nañ ci des ba tey ca stade Lat Dior bu Thiès. Walitaan moom mu ngi fa doon dalal Teungueth FC. Dañu témboo nag séddoo poñ yi, ku ci nekk daal di jël benn poñ. Gannaaw témboo, ku ci nekk am benn but. Kii di Souleymane Dieng di entraîneur ki nga xam ne kon moom moo di waa Walidaan, jàpp ni ci Ligue 2 lañ jóge, ñu ngi ba tey ci jàngat gi. Ñu teewlu ko ci micro ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Anta Diop.
Waaw, match bu jafe lañ joué, parce que Teungueth aussi mooy champion sortant, doon joué Coupe d'Afrique, ñëw tey match bi passé ñu surprendre ko dëkkam, gagné ko. Maintenant pour mu aligner deux défaites day metti. Ils sont remobilisés, def lépp pour gagner. Maintenant ñun on a une jeune équipe qui vient d'arriver, donc ñu continuer aussi di apprendre, parce que tey jii boo xoolee dugal nañ benn but, munoon nañ breaker, mais peut-être jeunesse bi ak yooyu ak manque de lucidité bi devant le but moom moo ñu tere ñu dugal. Maintenant Teungueth est revenu parce que c'est une grande équipe aussi qui a commencé avant ñun jouer Coupe d'Afrique, plus de matchs que nous, mais on a rivalisé de jeu ak ñoom. Maintenant malheureusement on a perdu 2 points aujourd'hui. Aujourd'hui, vu le déroulement du match, on a perdu aujourd'hui 2 points. Maintenant boo demee ba ñu naan Walidane moo recevoir Teungueth, perte 2 points, ça veut dire que les gosses war nañu mën a encourager encore.
Loolu yi itam daanaka mooy kàddu ko Sidath Sarr di entraîneur bu Teungueth FC. Moom la muy daal di jàpp rek moo de bu ñu fàtte ni Teungueth en déplacement la nekkoon, te poñ bi ñu am poñ bu am solo la. Yooyu kàddu la yëkkati itam ci micro Cheikh Anta Diop.
Point bu baax la, parce que il faut pas bu ñu fàtte ni tey pour man Walidane moo perte point, parce que ñun dañ ñëwoon à l'extérieur doon daje ak ñoom, mu jiital ñu, ñun ñu def mi-temps bu baax, égaliser. Donc sama xam jàngat moom moo perte, mais lépp soo ko dajalee championnat la ñuy joué. Championnat du coupe, du ay match à résultat immédiat direct. Championnat la mu métti nag, dafa am ay période de transition. Actuellement ñun foofu lañ toll, parce que calendrier bi daf ñu xaw a tuuti déséquilibré, parce que dañuy daje presque ñeenti équipes yi door a yéeg, te loolu ñoom suñuy yéeg fraîcheur la ñuy àndal ba 10 premières journées yi équipe yi. Xoolal, man j'ai l'expérience parce que j'ai vécu, entraîné naa ñetti équipes yoo xam ni man maa leen yéegal, entraîné début si championnat bi dañ ciy nekk. Su ñëwee ba 10e journée la ñuy commencé di bàyyeeku laa nag, ki la ñuy commencé gis réalité championnat bi. Ñun nag on est tombé sur loolu, mais loolu lépp soo ko dajalee ñu ngi ciy góorgóorlu di ci liggéey pour mettre en place une bonne équipe de Teungueth.
Sidaat Sarr, entraîneur u Tëngéej, gannaaw témbo gi dox seen digganteeg Walidaan, ku ci nekk am benn but ca stade Birane Ly bu Parcelles Assainies. Moom Casa Sports moo fa fekk kii di Oslo, daan ko 1-0. Alioune Diémé moom moo dugal gannaaw ba ñu doxee 64 minutes de jeu. Seen entraîneur Balla Djiba jàpp ne ndam li fi mu ñëwee baax na loolu te dina tax itamit ay ndawam gën a amaat confiance ci li des ci championnat bi. Mi ngi woon ci micro Moustapha Fall.
Kontaan rek, ndam loo xam ne ñun ñëpp ñu ngi ko doon xaar. Yàgg naa am. Soo xoolee fan yële dañuy def presque match yu mel nii, mais duñu dugal but. Tey nag di sant Yàlla, ndam loo xam ne aussi joueurs yi yàkkamti woon nañ ko pour jotaat seen moral. Supporters yi tamit ñu ngi doon xaar ci loolu. Donc tey di sant Yàlla, di sant Yàlla, di encourager waa Oslo aussi, di xam ni football moo demee noonu. Soo xoolee détermination mooy Oslo, dama ko seetaan contre Teungueth FC, ma gis ni soo leen bàyyee ñu football rek da ngay am problème. Donc ma ne booy nañ leen wuti ci kaw, quel que soit le prix, il faut que ñu daw wuti leen ci kaw, jéem leen a gagné. Suñu nangoo ballon bi dans leur zone rek dinañ football. Donc loolu la booy yi def, pressé, pressé, pressé ba loolu am. Donc sant Yàlla, di gërëm supporters yëpp, di encourager ñëpp.
Balla Djiba ci ndam googee ñu am ñoom waa Casa Sports ci kaw Oslo 1-0. Jeexal ba tey résultat yi ci wàllum Ligue 1 ak fi nga xamee ni moom moo di ca stade Amadou Barry. Foofii Guédiawaye doon fa dalal kii di AJEL bu Rufisque. Ñetti but nag moom moo am ci boobu jogante, waaye moom Guédiawaye moom mujj am ndam, 2-1 la koy daal di daan. Samuel Sarpon ak Patrice Ba ñoom ñooy buteuru Guédiawaye, donte Souleymane Diakhaté réduire na score bi ca 93e minute de jeu. Seen entraîneur di Ansou Diadio dab jàppandi réaction bu mucc ayib moom la ay ndawam amal, ndax moom tey ab classement rek la ca daal di taxawandil, la ca des yëpp joueurs yi ñoo ko amal. Ñu teewlu ko ci micro Makhoura Diagne.
Damay wax ni joueurs yi ñoo jël les choses en main, ñoom ñoo moo coach depuis début saison ba entraînement yaa ngi wax tey vraiment jarul nga def briefing, jox ñu 11 yi, ñu toog ñu waxtaan suñu biir pour ñu trouver solution. Et je pense que tey comme def nañ ko ñu am résultat rek, je pense que déjà ñoom comprendre nañu message bu ñu leen doon lancé te waxante nañ dëgg seen biir. Ñaan rek lii mu continuer ñu koy am, parce que tey soxla nañu loolu, parce que ñoom ñooy njëkk doon bénéficiaires yi du moins avant ñun ñu si bénéficier. Donc leen sant, leen gërëm, leen wax ñu continuer ci état d'âme boobu ñëpp, ñu continuer es loolu, parce que championnat bi des na encore lu bëri, dara xewagul.
Ansou Diadhiou ci ndam loolu yi Guédiawaye am ci kaw AJEL 2-1. Ci yeneen résultat yi ci wàllum Ligue 1 ba tey mënees nañu jàpp 0-0 gi dox ci diggante HLM ak Génération Foot, naka noonu ci diggante Sonacos ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Dakar Sacré-Cœur. Daanaka itam lu ni mel moo am ci diggante US Ouakam ak Linguère, maanaam 0-0. Ci wàllum Ligue 2 itam ñu ngi doon wëyal juróom-ñaareelu bëccëg bi nga xam ne ni ki lundi lañ ko nar a tëj. Ni ki tey jii ñu jàpp tembo, ku ci nekk am ñaari bi ci diggante AS Kaffrine ak SMI FC ca stade Babacar Gueye. Ca stade Alboury Ndiaye Ñambour moom kii di ASC Cambérène moo ko fa fekk si daan ko 2-0. Tembo ku ci nekk am benn bi ci diggante CNEPS Excellence ak Thiès FC. 0-0 moom moo daal di dox ci diggante Étoile Lusitana ak AS Bambey ca stade Alassane Djigo. Ni ki lundi gi, maanaam dañuy tëb suba ci wàllum Ligue 2 bi. Lundi ñu wëyal ba tey ci diggante NGB ak RS Yoff ca stade municipal bu HLM moom lay daal di amee. Ca stade Caroline Faye foofii Jàmbaar di fa dalal ki nga xam ne moom moo di AS Douane. Li yokk tax ñuy bër suba moo di Jaraaf mi ngeen déggul ci wàllum Ligue 1 bi, moom Coupe CAF lay daal di amal, muy ñaareelu bëccëgam gannaaw ba mu lajjee ci seen diggante ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa ASEC Mimosas bu Côte d'Ivoire. Ni ki dimanche gi dafa nar a dalal kii di USM Alger fii ci stade Maître Abdoulaye Wade. Moo waral ni ki tey ñu daal di amal conférence de presse d'avant match, ñaari entraîneur yëpp teewoon fa. Bokk na ci Malick Daf mi nga xam ne ni fàttali na ndam li nga xam ne ni mënta ñàkk ñu am ko seen diggante ak USM Alger. Ñu teewlu ko ci micro Soda Thiam.
Match bi ñu ngi koy waajal bu baax, ndax xam nañ ni match bu am solo la, ndaxte xam nañ ni adversaire bu ñuy jouer du adversaire bu ndaw, équipe bu mag la. Waaye comme ni ma koy waxee, football moom daanaka lii xew tey ak lii xew suba c'est diamétralement opposé, parce que bés bu nekk ak li war a xew, contexte moom day changer toujours, ndaxte Yàlla moo tëree noonu football, football moo demee noonu. Adversaire bi nag dañ koy jox gëdd, jox ko cër. Gagné na premier match am, ñun perte nañ suñu premier match, waaye taxul ñu wax ni adversaire bi lii wala laa déedéet. Match bi contexte am li mu laajoon jox nañ ko. Y a des erreurs individuelles ci moment boo xam ne waruñu ko woon def. On a perdu un match qu'on devait pas perdre, mais football moo demee noonu. Après njàngat bi ñu ciy def, dañu am humilité jàngat ci loolu, ñu corriger, rectifier, xam ne dañuy dem ak benn adversaire boo xam ne ñëpp xam ne il y a 2 ans champion la woon, adversaire bu coriace la, bu sérieux, ndax gagné na premier match am 6-1, dina ko jox confiance. Waaye na xam ni USMA ak Dakar du benn. Day ñëw fii fekk ñu fii, ñun it ci suñu dëkk la, et je pense que ni bu ñu Mënul gagné fii moom, c'est vrai, même pas la peine ñuy xalaat di sori ci Coupe d'Afrique. Dañu góorgóorlu def suñu kéemtulaay kattan comme ni ñu ko daan defee boobu ba léegi ba qualifié. Nañu góorgóorlu nekk suñu lancé, incha Allah, ñu jéem a def suñu kéemtulaay kattan di demander Sénégal yëpp ñu ñëw jàppale ñu, ndax Jaraaf ayewul, Sénégal aye. Et je pense que match bi soxla nañ ñëpp, ñëpp ñëw jàpp ci, incha Allah, comme ça xale yi ñëw def fulla ak fayda, def leen war ñu gagné ci match bi, ñu relancé wu ci Coupe d'Afrique bi, incha Allah.
Malick Daf, entraîneur u Jaraaf, ci conférence de presse d'avant match bi. Ba mu fa jógee, kii di entraîneur u USM Alger itam wuutu na ko fa ca boobi conférence de presse d'avant match, muy Nabil Maaloul. Moom mi nag li muy xaarandi rek moo di match bu jafe. Li ko waral moo di dafa gëm ni Jaraaf mënta ñàkk mu jéem a dellu si ci boobi compétition te faaw mu jaar ci ak ndam. Ñu teewlu ko moom Nabil Maaloul itam ci micro Soda Thiam.
On a gagné notre premier match, on a bien visionné.
Waa ñun suñu boor gagné nañu suñu match bu njëkk te itamit saytu nañu bu baax ay mbiru Jaraaf. Gis nañ ni ci seen match bu mujj ak ASEC Mimosas, wax dëgg Yàlla démérité wuñu ndax joué nañu match bu baax a baax. Gis nañu itamit seen yenn match championnat. Ñu bëri nag dinañ ne xëy na compétition yi du benn, waaye daal ñun mënta ñàkk rek ñu xool seeni mbir. Lu ñu fi indi moo di am ndam, jël ñetti poñ yi te nekk ci boppu classement bi. Match déplacement yëpp a metti nag, rawatina bii nga xamee ni ñu ngi xaar Jaraaf amal fippu ndax défaite la ñu am seen match bu njëkk, muy défaite sax boo xamee ne mérité wuñ ko woon, ndax wax dëgg Yàlla mérité woon nañ leneen lu dul défaite ci boobu jogante ma setaan. Léegi nag ñoom dinañ jéem a fippu dellu si ci compétition bi, waaye nag ñun itam ñu ngi fi, làqatuwuñu, duñ fi nekk di laam-laame. Li ñu bëgg mooy ndam, def suñu jeu, indi suñu style, bégal itamit suñu public bi nga xamee ni xaarul leneen lu dul ndam.
Qui s'attend à ce que nous soyons tout le temps en haut du tableau.
Jaraaf USM Alger ni ki ëllëg lay daal di doon kon ca stade Maître Abdoulaye Wade bu 16h jotee, bokk ci ñaareelu bëccëg Coupe CAF bile. Ngeen mën ko teewlu ci rajo Futurs Médias. Gannaaw loolu yi mënees nanu wutali ji ca bitim réew, foofu nga xamee ni ña ngay doxal itam seenuk championnat. Bokk na ci ca Allemagne, kii di Bayer Leverkusen mi mujj am ndam ci kaw Saint-Pauli 2 bal ci 1. Bayern Munich moom itam lu ni mel la daal di amal, muy ndam ci kaw Heidenheim 4 bal ci 2. Naka noonu moom Dortmund daal dafa daal di mujj tembo ci digganteem ak Borussia Mönchengladbach, ku ci nekk am benn but. Ca Angleterre, kii di Amorim Ruben di entraîneur Manchester United bu yees bi le ma ngay daal di am tàmbali ak jafe-jafe, ndax bi la yoon Nottingham Forest moo ko fekk si ca Old Trafford, daan ko 3 bal ci 2. Mbir yi ba tey itam amul coppite foofi ca City ak ki nga xam ne moom di Pep Guardiola, gannaaw ba mu témboowee ak Crystal Palace, ku ci nekk daal di am ñaari but. Liverpool ak Everton ñoom seen jogante dañ ko daal di reporté. Ca Espagne, FC Barcelone moom dafa témbo à l'extérieur, ku ci nekk am ñaari but ca Betis Séville. Moo waral jamono ji ñuy wax ak yéen Real Madrid mu ngi cay daal di profité, ndax ma nga jiital Xeron 3 bal ci dara. Ca France, ñu jàpp Monaco mi daan Toulouse 2 bal ci dara, wala Lyon mi nga xam ne dafa fekki Angers daan ko ñaari bal, wala boog jiital ko 2 bal ci dara. 15 simili moom moo ca daal di des. Mënees nañu jàll ca Italie, foofu nga xam ne itam Juventus moom dafa témboog Bologne, ko ti nekk am ñaari bi. Jamono ji AS Roma ma nga jiital Lecce 4 bal ci 1. Ñu daal di jeexal tàggat yaram ak handball ci jigéen ñi fale ca République démocratique du Congo, nga xam ne ñu ngi fa doon doxal lii di final Coupe d'Afrique des Nations. Gannaaw nag parcours gu mucc ayib gi ñu daal di am, ñoom doomu Sénégal dañu mujj lajj ci final seen digganteeg Angola, gannaaw ba nga xamee ni kon 18-27 moom lañ leen daal di daan foofee ca Kinshasa. Doomu Sénégal yi kon daal di daanaka ci ñaareelu place compétition bi moom la ñu daal di féete, muy daanaka 16eelu titre continental pour ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Angola. Ci noonu confirmé itamit ba tey teg tànk gi ñu teg tànk ci continent bi. Ci booru Sénégal, médaille d'argent bi, comme ni ma ko waxee léegi, muy ñaareelu place bi, foofii la ñu daal di féete comme niñ ko amalee woon ci 1974 ak 2018. Kon mbokk yi, fi la ñu yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram, Sport Weekend, ngeen àndoon ci ak Pape Malick Diaw.